Damaa mer rek ma kenn wax nii ak nii. Waaw, Macky Sall wala état bi, jàppale leen ci peine de mort, ngeen nangu ñu peine de mort bi. Ku rey ñu rey la, jàppale leen ngir Yàlla. Même pas 24 heures ñu rey kenn ku jigéen, fekk ko ci place am mu liggéey, ñu rey ko. Balaa ñu yeewu fajar si balaa bëccëg maa bi ñu dégg keneen rey, jam nañ ko mu dee. Jàppale leen ñu ngir Yàlla, yéen waay mu toll nii sonn nañ de. Kenn ñemewul sa doom, benn ñemewul doomu jaamu ñemetul génn. Ah, même pas démb encore ñu ne encore am na ko ñu rey. Est-ce que du tey sa tey waa? Non, lii métti na. État bi, jàppale leen ñu ngir Yàlla, yéen bi boo leen ko mënul ngeen wax ñu tam ñu def suñu peine de mort, defal suñu bopp peine de mort. Jàppale leen ñu ngir Yàlla, sonn nañ de. Sénégal léegi comme lii comme ku yor ay comme ku yor ginaar di rendi. Rendee wala nga rey teg, suba nga ñëw agressé sàcc bi. Jàppale ñu ngi jëm Seydina Mohamed, on est fatigué de. Président soo deful ñu dañuy rey nit ñi de. Man damaa commencé dof quoi. Non, lii ay dee kese la. Rey bi ngeen di bàyyi. Non, man dama yéemu Sénégal sax jamono jii nii. Ku yéebu booy génn da nga yor sa brique de brique wala marto wala paaka yor du sa poos. Rey bi ngeen di bàyyi, rey bi si boobu ngeen di bàyyi. Bàyyi leen rey bi, rey bi ngeen di bàyyi ba ngeen rey trop. Mënoo leen bàyyi rey bi ngir Yàlla bi. Ñaata li ngeen fi reyagum si saison bii nii, si weer bii rek laa, weer bi kese. Ñaata li ngeen fi reyagum weer bii laa, ñaata li ngeen fi reyagum? Bàyyi leen rey bi, rey bi ngeen di bàyyi.